Def na ko jom, roof na ko jom ba ëllëg, waaye tamit jàngal na ko àdduna ba bëgg a tas fii ëllëg du yóbbaale ay doomu jiitlam. Nit ñi ñoo bëgg doom. Gis nga boo xoolee rek ci kër gi da ngay dugg rek xam kiñ jur ak kiñ jur, te loolu du yoon.
Dëgg la, du yoon.
Xale yi ñëpp ay xale lañ.
Dëgg la.
Teralal ñëpp xale yi bëgg ëllëg, macha allah, seen sa wërsëg macha allah yaatu. Waaye di xool kii di gënale kii ak kii di xool, loolu nañ koy bàyyi, yooyu rafetul te bëri na loolu ci kër gi. Waaye tamit slogan yi ci réew mi, waxi wolof yi ñu war a changé, wax yi dem ba continuer ñu foog ne dëgg la ci lu dëgg. Doomu jiit la du doom. Mag mat naa ba cim réew, buur du mbokk, jigéen soppal te bul wóolu, te benn baaxu ci, te mi ngi xas di kon ne doomu jiitle bu ñuy séddale ci miraas ma du ca am.
Dégg nga.
Buñ ko waxee ba mu siiw baa ji dana ah kon kii kan naa ko teel a jukki. Loolu la ñu waroon di wax, doomu jiitle bu ñu séddale miraas du am, ndax kenn du doonu sa baay doonu baayu jàmbur.
Dëgg la.
Nga teel kaa jox li nga ca am nag.
Dëgg la.
Waaye buñ ne du doom nga ne ah kii kat du ma ko faal ndax ëllëg du ma toppatoo. Bu amee day yóbbu ca doomu mereem.
Dëgg la. Mais ka ngay sédd, Pa Ousmane, day fekk aussi ca sa dund nga accepté ko en tant que doom.
Waaw, boo ko accepté doo ko sédd.
Boo ko accepté wul moom doo ko sédd.
Doo ko faale.
Soo jëlee différence def diggante yow say doom yi nga jur ak moom, kooku mënul am yaakaar ne yow di nga fi bàyyi alal jox ko cëram laataa ngay faatu.
Doo ko jox dara. Même jabar ji nga xam ne sax jur fi ay doom, ñeneen ñi jur nañ ay doom, mais tel ka amay sa alal as tuut, ndax boo faatoo moom sumun la fa am di dañ koy séddale mu am ci tuuti.
Waaw. Dëgg la, c'est vrai, dëgg la.
Waaye bàyyi ba faatu la si ginnaaw lëj ba, te lu ne la fi daj nag moom. Ki fi amul doom lu ne la fi daj. Moo fi nekk aawo ba cëgal na, jaay na ay ooram, toppatoo na la ba tey nag jurul doom. Ñee jur nañ ku nekk ñett, ku nekk ñeent, moom juru fi dara. Ëllëg nag boo faatoo ba fi alal yee xale yi mën nañoo bañ a faale seen tànta, ndax sumun ba moom seen yaay koy séddoo.
C'est vrai.
Teel kaa jukki nañuy defar mu rafet. Waaye doomu jéela du doom lañ koy bàyyi. Da ngay gis koo xam ne ni judduwul ca kër ga, waaye teraanga ja muy def ña fa juddoo defuñ ko, comme ni xale bi wax, moo koy jëndal portable, moo koy defal lépp.
Dëgg la.
Waaye
Te foo fekk na nga baal ma Pa Ousmane, foo fekk kuy séparer ay doomam ak doomu jiitleem, di jël ay doomam di taf ci boppam, di jël doomu jiitleem di def lu metti. En général, waxuma toujours na, mais en général doomu jiitle ba mooy màgg di la defal.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Mooy màgg de, parce que Yàlla tey jii nag faar li ñu wax moo am de.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Day jàpp ni kii ñii sa doom yii yow am ñoom am nga am na ku leen dimbali muy yow. Waaye moom amul ko dimbali.
Dëgg la.
Waaw.
Kon day fas jom.
Day fas jom, dëgg la.
Loolu koy motiver. Kooku da nga kaa bëgg.
Te en général ñooy wëlbatiku di yor seen papa jiitle comme ki doon wootee léegi.
Déet, ma ni la dama laa wax ni la moom day jàpp ni rakkam yii Pa Ousmane mi leen jur, rakk yi bu ñu soxlaa xëy na Pa Ousmane dina ci taxaw, mais moom bu soxlaa Pa Ousmane mooy jox yaayam, yaayam jox ko.
Dëgg la.
Te Pa Ousmane joxul yaayam, doom yi lay jox.
Dëgg la. Allo? Allo?
Allo oui, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Man Soulaye laa soxla, maa ngi seetaan émission bi nii en direct.
Yaa ngi en direct.
Waaw, soxna Manto,
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar soxna si.
maa ngi leen di nuyu di leen jaajëf.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm lu bëre, di leen naan jaaraama Sen TV.
Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg.
Barki Rasulullah, man da ngeen maa defar.
Ndeysaan, jaajëf, alhamdulilah.
Ah ndeysaan.
Man tolloon naa ci diggante ba nga xamante ne ay seex laa woon noon seeni lor, ma ëmb ëmbi seex. Ñu tolloon ci période yu métti yi nga xamante ne débat bi ngeen indi rek ci télé bi day mel sama kër ngeen toog keroog di ko débat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu nekkoon li nga xamante ne menn man maa doon yendu ci biir kër gi, mais bu ñëpp ne salaamaaleykum rek man sama jàmm jeex.
Cey Yàlla.
Man couloir bu ma doon dajaak sama borom kër sax daf ma doon xaar. Bu siggee xool ma rek day mel ni tey mu dee.
Ndeysaan.
Demoon naa ba woo ci oustaz Mbaye ndeysaan.
Ndeysaan Mohamed.
Waaye Yàlla daf ma defar ci benn boor, mooy sama côté waa kër yaay. Man fi ma jógee aw ma mag bu jigéen, mais ay mag yu góor laa am ñoo ma yar. Léegi force tranquille boobu man dama yaakaar ne foofu laa ko jëlee ci góor ñi.
Dëgg la.
Yàlla nattu ma nag ma sëyi ak benn doom bu góor ci ndeyam, mu am ay jigéenam.
Ndeysaan.
Mais ci biir kër gi am naa fa lu ne ak bu ne. Au début nag sama borom kër bi may soog a wut wax na ma lu ne nag ci boppam, war na ma lu ne ci boppam, wax ma nag dëgg. Ma gunge ko ba ñuy waaj a yegg, yeggaguñu sax dañuy door. Ma gunge ko ba ñuy waaj a yegg, branche yi génn fu ne am ñu taxaw.
Wallaahi ndeysaan. Massa.
Ñu taxawaaye taxawaayu ñaari tànk yu bokkul, parce que bi ñuy dem dañu waxante dëgg, lu mu soxla ñu weccente xalaat. Man ci lay gëm ni ndekete yoo am benn baat bu sama bàjjen ma sama wax ne ma booy wut doom baay teel sa loxo jëkkër, ndax góor bu ndóolee da ngay bokk ak moom ndey ak baay.
Dëgg la.
Waaye buy waaj a tane rek ak ay góor ñi ma ko sañ a wax, bu soxlam di waaj a faju rek yow lay jël noonoo la, ndax li mu la doon woon ci famille am di la moytu loolu ne yow lay indi, yow lay jël.
Def la responsable lu lépp.
Boobu moom moo la tere lu moo la tere lu bëre, xañ la lu bëre ba natt yi ndaw ndawaan ci koñ yi yow doo ci dugg.
Waaw.
Allo. Oh, macha Allah, macha Allah. Bëggoon naa am nag suite, mu am suite bu neex, ndax dafa commencé ni dafa defaru.
Dafa defaru, waaw.
Donc wax na ba yëngal suñu xol yi, ndax xam nga boo nu jàmbatee rek mooy loolu, mais bëggoon nañu xam suite histoire bi lan la. Peut-être lundi incha Allah thème bi bu dee lii bu dul lii, wax ñu naka nga defaroo. Bëgg nañu xam li nga xam ni it moom moo di njeexteel bi, ndax boo nee defaroo dañuy am yaakaar ne li nga jàmbat nii nii lépp wax ko faju na.
Dugal.
Ah
Li wees lépp mujj nga fu neex. Te mooy suñu succès.
waaw, mu jugo fu neex te lu neex lool nag la ñu bëggoon nag ànd ak moom ci week-end bi, mais comme antuwul incha Allah lundi moom na nga ñu ko baaxee rek ci kattanu borom bi.
Wallaay moom la ñu bëgg a dégg. Wallaay dëgg la.
Yàlla baax na, gis nga ku muñ faal muñ
Waaw, muuñ. Boo xoolee fa
Falaa budda.
lu mu mën ci doon rek tegal ci loxol Yàlla.
xale bi xale
Wallaay dëgg la.
Gis nga Yàlla
bi ñu sonal ci kër gi,
Billaahi.
attan na lépp.
boo xoolee.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi naa la Yàlla dañ koy xeeb te faal man dama ko ragal. Bàyyi naa la Yàlla ñemewu ma ko sax wax nit, xanaa ma sës ba sës ma ne la bàyyi naa la Yàlla.
Mooy lépp, mooy lépp.
Nañu koy moytu de, attention, nañuy moytu nit dañu ne bàyyi naa la ak Yàlla.
Man Pa Ousmane baal ma de. Jamono ji nañu moytu bàyyi naa la ak Yàlla. Wala falaa budda bala ngaa dee. Gis ki la waxoon bàyyi naa la ak Yàlla ba yow. Xanaa xamoo ni bëri na bàyyi naa la ak Yàlla boo xam ne yow mi wax ni bàyyi naa la ak Yàlla Pa Ousmane.
Wallaahi.
Yow yëgoo li daal Pa Ousmane, waaye Pa Ousmane yëg na ko.
Wallaahi ndeysaan.
Yow nga defe nga ni sa bàyyi naa la ak Yàlla bi dalagul Pa Ousmane. Fekk Pa Ousmane moom xam na ni dal na ko. Beneen bi mooy na xol yi di rafet. Mantu na xol yi di rafet. Gis nga réew mi ku tardé xolo la tardé la. Ku fi dem xolo la dem, xolo tax nga dem. Na xol yi di rafet. Li ñuy yéenante nañ koy yéenante ci jàmm ak salaam.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye pa mantu munuma su ma nekkee ak yow yéene lu bon Pa Ousmane, te su ma nekkee ak Pa Ousmane di ko ree. Gis nga yooyu nit di parfois mu baax baaxlu fekk xol ba baaxul.
Lu waay def boppam.
Ñu bari seen xolo leen tardé. Pa Ousmane may nuyu sama benn oustaz Mamadou Makhtar Cissé.
C'est vrai, c'est vrai.
Wallaahi ndeysaan.
Moo ngi seetaan te moo ngi rafetlu émission.
Gars yi dañuy jaawale, foog na dañuy bëgg nit, fekk na bañ, dañuy bañ nit.
Waaw.
Da ngay jàpp xale bi ko sonal ci kër gi, fekk na da nga kaa bëgg. Sa doom bi ngay beggi beggal nag da nga kaa bañ, ndax ëllëg kee mooy lii koy motiver kii, lii moo koy yonjoxloo ba ëllëg du am jom. Nga dem ca daara ja wala nga dem ci kër sëriñ bi, ñu jël doomu sëñ bi di ko begge beggal, la mat laa bu dem tool jotee du dem tool, ah bu jàng jotee du jàng ji. Taalib bi ci kër gi di fanaan ci daara ji, di sonn, di dem tool, di daj lu nekk, ëllëg barke ba kee yanu ko dem. Ëllëg moo yore milliard, moo yore million, moo indiwaat kër sëñ bi, macha Allah. Nga dem ca kër ga, wilaaya ga fa nekk wala baatin ba yëpp, xale ya fa jàng soon daal koy yóbbu ba ëllëg sax bu ñu rang ñooñu rang la ñu rang. Kon te ñooñu ñoo fa gënoon a sonn. Kon mbir mi ñooñu lañ bëggoon, te ñoo jàppoon ne ñooñu dañ leen a bañoon ci kër, te bañuñ leen de. Coono gañ fa daj moo tax ëllëg macha Allah coono du réer boromam.
Déedéet.
Xale ñu fa doon begg beggal nag doomee naan ñii lañ bëgg, fekk na bëgguñ leen, dañoo jaawale woon mbir mi.
Dëgg la.
Ndax lii nii day gën a motiver nit, gën a soññu nit. Waaye nit ki boo ko begg beggee la rek, boo ko wutalee noflaay rek, boo ko nabb nabbee rek, ëllëg yaa ko yàq. Da ngay dugg ci kër saa waay baa ji di joxe dépense, nabb nabbee xale yi, nga dem ba nekk mag, xamoo lu ciment du jar, xamoo lu ceeb du jar, xamoo nangam du jar, sa bàyyi xëy faatu rek torox dikk, nga sonn lool. Gis koo xam ne ni ba mu nekkee xale ba tey mi ngi tës tës rek, mais looloo ko may jom, looloo tax wërsëg wa yaatu. Kon mi macha Allah bu ñu jaawale mbir mi, lii day tax a nit am jom. Kon képp koy sonal ci kër gi ëllëg Yàlla mën na kaa defal macha Allah mu am jom. Yàlla ñu Yàlla may jom, Yàlla ñu Yàlla dimbale bu baax a baax baax.
Amin, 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 amin.
Soxna Aja, soxna kii Kumba Sey bi ñuy seeraan, xam naa dafa bëggoon a dugg. Kumba Sey bu Adja Ndeela wax de, maa ngi lay ziar baax a baax baax, borom teraanga la. Waaye Babacar Sarr borom Prodac, Babacar Sarr borom Prodac, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax baax, di la wax félicitation yaa ak sa DG Pape Malick Ndour.
Mu ngoog ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañ dugg te dugguñu aussi, ñu ngi leen di jéggalu bu wér a wér. Yaayu Serigne Saliou, ndeysaan, loo dugg incha Allah Yàlla na ci def jàmm ci barke Serigne Saliou bi dugg.